بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطبنا المكتوم شيخ الشيوخ الوسيلة العظمى، أعني به الشيخ أحمد بن محمد السالمي. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal leen jàmm ak sutura, di sant Yàlla mi nga xam ne may nañu ñu dellusi ci jotaayu Alquran, di nuyu di ndokkeel mboolem ku nekk ci jotaay bi, waaye ak mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bii di TV Junudullah, di la ñaanal jàmm ak sutura te di ko sàkku ci yow. Mu mel ni ñu ngi woon ak yow démb ba yeewoon ci wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aabaana awalaw kaana alshaytaanu yad'uuhum ila adaabi sa'iir. Waaye maa ngi commencé ak yow tey ci aaya boobu ñuy wax wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa wa ila Allahi aaqibatu al umuur. Nee na wa man yuslim, ku jébbal na, wajhahu, jëmmam yépp, ilallahi, jox ko Yàlla, woowu te fekk moom muxsinun, muy aji wéetal Yàlla, kooku faqad istamsaka, dëgg-dëgg jàpp na, bil urwatil wusqa, ci buum bu dëgër bi. Mu ne boo jëlee sa lépp jox Allahu te nga nangu koo kennal mu di kenn, mu ne yow fi nga jàpp foofaay buum bu dëgër bi. Ndax jàppal ne wa ilallaahi, jëm na ci Yàlla, aaqibatul umuuri, mujjanteelu mbir yépp ci Yàlla jëm, marji'uha ila Allah. Wa man kafara, ku weddina, falaa yaxzunka, bum la jàquloo, kufruhu, weddeem ga. Waaw, kon yow tamit, yow boo di woote nit weddi la, ay loolu bum la naqari. Boo di jàngale ca daara ja ñu lay xasaki saaga, bum la naqari. Falaa yaxzunka kufru. Kon nit weddi li nga ne, loolu jarul mu lay jàqal, ndax am na ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ilaynaa, jëm na ci ñun Yàlla, marji'uhum, seen delluwaay, te fa nunabbi'uhum, dinañu leen xamal, bi ma amilu, ci lañ jëf. Yàgg-yàgg ñoom ñëpp ci ñun la ñu dellu si, te kenn ku nekk dañ la xamal la nga jëf te dina la ko fay. Inna Allaha, naka Yàlla, alimun, ku xam la, bi zaati sudur, la nekk ca biir dënn ya. Feeñ na wala feeñul, Allahu xam na ko. Bur ne numatti'uhum, dinañu leen yóbbal ci àdduna, qalilan, lu néew, summa nadtarruhum, topp ñu wéer leen, ila azabin galiz, jëm ci mbugal gu tar. Mu ne àdduna numatti'uhum qalilan mooy dina leen fi yóbbal, mooy seen fan ya ñu dund. Gannaaw bu ñu faatoo nag, summa nadtarruhum nag, topp nag ñu duma leen ci mbugal goo xam ne azaban galiz. Kon ndike ñoom ñu nekk fii bu ñu fa dara la.
Summa nadtaruhum, topp ñu jëmale leen, mooy ñu wéer leen, ila azabin xaliz. Wala in saaltahum, wallahi ndéem laaj nga leen, man xalaqa samawaati, kan moo bind asamaan, wala ard, ak kan moo bind suuf, la yaqulun ne ñoom danañuy wax ne allahu, yàlla la. Qul, waxal ne kon alhamdulillah, sant ñeel na yàlla, ba li fi nekk aktharuhum, la gën a bëri ci ñoom, laa yaalamuuna, xamuñ li xew. Lillahi, yàlla moom, maa fi samawaati, mbooleem li nekk ci asamaan, wal ard, ak mbooleem lu nekk ci suuf, yàlla ko moom de. Inna allaha, yàlla, huwa moom de, alganiyu, mooy ki xoomal ba soxlawul dara ci mbindeef yi, alhamidu, mooy ki sant lépp. Waaye moom ni mu koy firee, alhamidu mooy ki ñu sant. Ngoog boo si fir na mu dem. Inna allahu huwa alganiyu alhamid, ndax lépp lu am rek daa fekk yàlla sant ko de, waaye bu fekkoon yàlla sant ko loolu mënut a nekk de. Boo ko firee hamid comme ismu faayil bi, nga ne mahmudu, alhamid bi maanaa mahmud, ismu mafuul bi, nga ne kon yàlla moom ku ñu sant la ci mboole seen ay jëfam. Ngoog walaw anna maa fil ardi, bu fekkoon ne mboole seen li nekk ci suuf, min shajaratin, ci garab, aqlaamun, daa nekk ay xalimba, wal baxru, géej gi, yamudduhu, mu def ko muy daxaa, te min baadihi, nekk ci gannaawam, sabaatu ahburin, yeneen juróom-ñaari géej yu tolloog moom, yëpp nekk daxaa. Mu ne maa nafidat, du ñu mën a jeexal kalimaatullahi, baatu yàlla yi. Mu ne li nekk ci kaw suuf yëpp ci ay garab, bu fekkoon ne da nga koo les yëpp xalimba, géej gi ak yeneen juróom-ñaari géej nga boole ko lépp nekk daa pour nga bind kalimaatu yàlla yi, baatu yàlla yi, mu ne baatu yàlla yi du xaaj. Fële mu ne léegi boo ko bëggee bind soobaa daxaa dina jeex, géej ga jeex, te fekk baat du mat benn la kay. Mu ngoog gisoo ko, maa nafidat kalimatullah. Loolu li muy tekki mooy yàlla moo di xam lépp, te lépp moo ëpp géej. Kon géej gi ak garab yi boo leen soppi woon xalimba ak daxaa di ko bindee xam-xamu yàlla bi, maanaam loolu si namu xam-xamu yàlla bi, kon su boobaa mboole seen géej gi garab yëpp jeex te fekk xam-xamu yàlla bi xaajagul. Kon yàlla xam-xamam ba kenn xamul fu mu toll. Inna allaha la yàlla azizun, ku not gi nguuram la, dara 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 jafewu ko, xakimun, ku tëral mbir la fa mu yelloo. Maa xalqukum wala baathukum illa ka nafsin waxida. Ci baatu kun fa yakun rek. Mu ne déet bind gi ñu leen bind, wala baathukum, du caagane dekk gi ñu leen di dekkal, illa ka nafsin waxida, ndara ba mu mel ni benn yoon rek, kun nga nekk, kun nga ñàkk a nekk. Waaw, kun nga dund, kun nga dee. Mu ne kon benn baat rek la. Fekk dafa am ñu ñëw ci yonent bi, comme ku mel ne Ubay ibnu Xalaf, ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, ah yow yonent bi, ñun de li nga wax jaaxal nañu. Mu ne ah, mu ne yow yàlla mu ñu bindee, inna allaha xalaqana atwaaran nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan summa idaman, ah thumma taqulu inna nub'asu xalqan jadidan jami'an fi saatin wahida. Yow yàlla mu ñu bind, te ba mu ñu bind atwaar ci ay étape la, daf ñoo def ndox, ndoxu ma niyu, ñun ñu jógee fa nekk suuxu deret, jógee fa nekk yàpp, yàpp bi am yàq, ñu jógee fa am ruux. Yow nag nga ne yàlla dafay ñëw rek dekkal ñu tey ñun ñëpp ci benn yoon. A bi wàcc ne waaw, xamu leen ne maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin wahida, mooy kalimatu kun rek la, ni ma leen bindee rek laa ne dekkale. Kun rek nga dee, kun rek nga jekki. Inna laa nag yàlla samiun, ku dégg la, basirun, ku xam la, ku gis la. Alam tara, xanaa xamoo ne anna laa naka yàlla yuuliju, day dugal al layla guddi fi nahaar ci bëccëg, wa yuuliju mu dugal an nahaara bëccëg fi layla ci guddi, wa saxara mu tàggat a samsu jant bi wal xamara ak weer wi, kullun ku mu ci ñoom ñaar yajri mu ngay daw ila ajalin musamman, ba ci dig buñ tudd. Wa anna allah yàlla xabiirun, ku xam la, bi ma taamaluun, ci lépp lu ngeen di def. Zalika loolu ñu tudd bi anna allah ci ne yàlla huwa moom alxaqu, mooy dëgg gi sax, wa anna maa yad'uuna, lépp lu ngeen di jaamu, min duuni ci dul yàlla, al baatil, lool neen la.
Lépp lu ngeen di jaamu te du Yàlla, loolu baatil la waaye. Wa anna Allah, Yàlla, huwa mu al aliyu, mooy ki kowe, alkabiru, mooy ki rëy. Alam tara, xanaa xamoo ne annal fulka, naka gaal, tajri, day daw, fil baxri, ci géej gi, bi nicmatillah, ci xewlu Yàlla, li yuriyakum, ngir mu won leen, min ayati, ci ay kéwtaanam. Inna fi dalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ak waar, li kulli sabbaarin, ñeel képp koo xam ne muñaakoon la, shakur, te kuy sant xewlu Yàlla la. Wa ida xachiyahum, bu leen muuree, mawjun, duusu géej, kaw zulal, mu mel ni ak ker gu leen tiim, daawullaaha, maanaam dus bu ñëwee dóor yëkkati ko ba ca kaw tiim leen, mu mel ni lu leen di mbaaral. Mu ne ka daawullaaha, ñu ñaan Yàlla, muxlisin, di waay sellal, ne lahu, ñeel na ko, ad diin, ki ñu war a ñaan. Fay falamma najjaahum, ba mu leen musalee, ilal barri, jëm ca jéeri ja, fa minhum, am na ci ñoom, muqtasidun, koo xam ne dafa diggi doom, baynal kufri wal iman, moom dafa nekk ci diggante ngëm Yàlla ak weddi ko. Am na koo xam ne nag moom dafa féete weddi Yàlla, waaye am na koo xam ne nag dafa féete ngëm Yàlla. Wa maa yajhaduna, du weddi, bi ayaat naa, suñu aayi, illaa kullu xattaarin, ndara woo gépp waraakoon, kafurin, ka aji weddi xéwalu Yàlla. Mu ne Alquran kenn du ko weddi ndara boo xattaar. Xattaar mooy foo ko fekk warkat lay doon. Ñaaral nag boo ko seetloo, Alquran képp ku koy weddi mbaa nga bokk ci ñu koy xeex rek, boo ko xoolee xattaar la, warkat la. Mais Alquran ku dul warkat du ko xeex. Bur ne yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom, wax shaw, ngeen ragal, yawman, bés boo xam ne laa yajzi, mënu faa fay, waalidun, yaay, an waladi, ci doom, waalidun, baay, an waladi, ci doom dara, wala mawludun, ci caaga ne doom, huwa moom jaazin, di mun a fay, an waladi, ci waajuram, shay'an, dara. Mu ne ragal leen bés boo xam ne yaay mënta fay doom, doom mënta fay yaay, ñëpp kenn ku ne da ngay taxaw di xaar Yàlla pour mu war a fay. Inna waadallah, naka dëxalub Yàlla ci dekki, xaqun, dëgg la de. Falaa taxurannakum, bu mu leen wor, alxayaatu dunya, dund bi àdduna bi, wala yaxurannakum, bu mu leen wor, billahi, ci Yàlla, alxaruur, waraa koon ba te mooy seytaane. Inna Allah, Yàlla, indahu, nekk na fa moom, ilmu saaxa, xamuk bés penc kañ lay taxaw. Te wa yunazzilu, dana mu wàccee, alxaysa, ak taw, wa yaalamu, dana mu xam moom Yàlla, maa fil arxaam, la nekk ca biir ruhum ya, ndax góor la ak jigéen. Mu ne Yàlla mooy ki leen di wàcceel taw. Yàlla mooy ki leen di wàcceel taw. Fale min mu ne min baadi ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Gannaaw ba ngeen naagoo ci taw, foog ne dootu amati, Yàlla mooy ki leen di wàcceel taw. Waaye Yàlla moo xam biiru jigéen la fa nekk, ndax góor la ak jigéen. Sa xel maa ma naan ah gaa dañ koy xam léegi ndax dañu écho, buñ écho ñu xam ne góor la ak jigéen. Waaw, ba doom nekkee lañ ko xam, mais ndox ma ba muy nekk ndox kenn xamul ndax góor la am jigéen. Ñoom am na état bu muy toll ñu doog a mën a xam ndax góor la wala jigéen la, waaye am na état boo Yàlla rek moo ko xam. Loolu mooy arxam. Wa yaalamu ma fi l arxam wa ma tadri, xamut, nafsun, bakkan, maa saa taksibu, ana lan lay faggu, xadan, ëllëg, min xayrin aw charrin. Mooy nit ki kii waaw suba ndax dafay texe wala du texe, lu muy am yowmal qiyaam lu baax la wala déet. Waaye ci gàttal, yow mii commencé njaay sax xamoo ndax njaay mi est-ce que dina dem ba nekk magasin wala déet, te Allahu xam na ko. Mu ngoog maza taksibu gadan mooy li nga commencé tey nii, waaw, est-ce que xam nga ëllëg lu muy jur, ndax dina am bénéfice wala du am bénéfice, dina baax wala du baax. Daa ji nga samp ni est-ce que daa dina dem wala du dem, loolu kan moo ko xam? Allahu. Maza taksibu gadan, loolu Allahu moo ko xam. Waaye yow da nga ñëw rek samp taxaw di def li nga war a def, waaye nag dina baaxam du baax nag nga bàyyi lépp ci mbiru Allah. Da ngay jékki-jékki rek nga gis ne baax na, ah daa ji alhamdulilah rabbil alamin. Waaye tamit nga jékki-jékki rek nga gis ne rek def na beneen sawa, nga xam ne waaw loolu Yàlla dogal. Wa ma tadri, xamut, nafsun, bakkan, bi ay ardin, ana ban suuf, tamutu, lay dee. Amul benn bakkan boo xam ne mën na laa wax ne suuf si lay dee, xamut. Déedéet, amul de. Waay gis koo xam ne dëkk na fii, ñu ne moom génn mu ngay tukki, ci yoon ba am na fa soog dee na. Kon foofee mu dee suuf soosa fa la Yàlla waxoon ni fa lay xem. Jàng-jàngi ko indi ko, kii feebar ñu ne nañ yóbbu France, ñu yóbbu France, mos a dem France, waaye dee la fay jëli dee. Ñu ne ko janget naawal ko mu yegg rek faatu, ñu ne ah ñu ko dañ ko yóbbu France di ko faji, waaye dee na. Moom bu xamoon ne France lay dee du dem.
Waaye wér moo ko taxoon a yóbbu. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Inna Allah Yàlla alimun xam na ci mbir mu mun a doon, te xabirun ku deñ kumpala ci baatinu mbir yëpp nag. Suuratu Sajda, saaru Sajda, mu ngi wàcc Makka, ina 30 aaya la. Borom bi ne: bismillahi rahmani rahim. Bismillahi lu may tàmbale, maa ngi koy tàmbale suma turi borom. Arrahmaani, borom bi xiwal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, ka yërëm ka ko neex ci àllaaxira. Mu ne alif laam miim, comme nañ ko doon jàngee, waaye Yàlla moo xam lam ca nammu. Tanzilul kitaabi, wàccee téere bii di Alquranul Karim. Laa rayba, di sikk, fii di ca nekk. Ah, moom nag ne sikk amul ci ne min rabbil alamin, mu ngi bàyyeekoo ci borom mbindeef yi, muy xabaru ñaareel. Laa rayba fii mooy xabaru bu njëkk ba. Tanzilul kitaab, mu ne boobu la def mubtada bi, dégg nga. Tanzilul kitaabi, ñu ne mu ne laa rayba fii. Waaye nag alif laam miim, ñu ne ngay tanzilul kitaab, kon tanzil bi xabar waroon doon defale de. Alif laam miim, ñu ne nga ne tanzilul kitaab bi. Waaw kay, boo ko firee woon noonu, kon tanzil bi xabar lay doon. Waaye boo ko firee nii nag, tanzilul kitaab bi day nekk mubtada, laa rayba fii nekk xabaru, xabar bu njëkk, mi rabbil alamin nekk xabaru ñaareel. Gisoo ko? Mu ne wàccee waayu Alquran bi, sikk amul ne Alquran fi mu wàccee min rabbil alamin, ci Yàlla rek la bàyyeekoo di Alquran. Alquran kenn mënu koo wax, waaye kenn mënu koo lijjanti, ndax Alquran dafay fekk fusahaul arab, maanaam arab yi nga xam ne dañoo fasaa, mënoon a wax, mën a wëy. Alquran ñëw ci seen biir nekk wax te kenn mënta wax lu mel ni moom. Mu laaj leen ba sonn, waaw, ku mën a indi rek na indi lu mel ni Alquran, waaye kenn mënu ko. Kon li muy tekki mooy du waxu mbindeef, waaye bu fekkoon waxu mbindeef la bu ñu créé, kon dina fekk ñoo xam ne ñoo ko dàq wax fuuf. Parce que jamono bi Alquran di wàcc boobu, kéemtaan mooy ki dàq wax. Ki dàq ci arab, ñoom dañoo ay marché yoo xam ne marché pour ki dàq wax, ki dàq wëy rek la. Bu ñëwee ñëpp géew, kii dugg bàkk wax ay wëyam ci nam koy daggee ak na muy rafetee, keneen dugg, keneen dugg, bañ ne diw a gañe. Comme ñun ni ñu ko defee ay concours, ñoom noonu lañu ko daan defee. Léegi nag Alquran wàcc nag nekk wax ci biir waxkat yooyu, jommal leen, kenn mënta wax lu mel ni waxu Alquranul Karim, te kenn dootu ko wax ba ilaa yawmi diin, mukk ci àdduna. Buur ne am yaquluuna, wala ñoom sax dañuy wax ne iftaraahu, Muhammad moo créé Alquran. Bal li fi nekk huwa Alquran alxaqu, dëgg la joo xam ne min rabbika, mu ngi bàyyeekoo sa borom. Li tunzira, ngir na nga waar, qawman, aw nit boo xam ne maa ataahum, ñëwalu leen woon, min nadirin, ci benn waaratekat, min qablika, boo xam ne moo la jiitu, laallahum, ndaxte la ñoom, yahtadun, ñu mën a gindeeku. Allahu Yàlla, alladi, moo Yàlla mi nga xam ne xalaqa samawaati, moo bind asamaan, wal arda, ak suuf, wa maa baynahuma, ak la ca diggante ba, fii sittati ayaamin, ci 6 fan. Ñu ne Yàlla bind asamaan ak suuf 6 fan. Waa ji nag nee na moom, waa ji ko wax de, mu ne fan bi ci njëkk dimanche la, bi mujj bi aljuma la. Kon Yàlla dimanche la commencé, al ahad, wa axiruhu aljumaa. Loolu nag man ñëwuma ko wax, wax dëgg. Yàlla daal bind asamaan ak suuf, mu ne fii sittati ayaamin, ndax ayaamu dunya la wala nangam wala nangam. Ah, loolu tabaarakallah, nañ ko bàyyi Allahu, wala boog ñoom ca xaasal, gisoo ko. Waaye Yàlla moom dëgg-dëgg mbindam ëpp na lool. Ñu ne Yàlla dimanche la commencé, mu ngay créer, mu ngay daaj safo ya, def na nangam, def na nangam. Léegi xëy na wàcc na ba aljuma pare na. Loolu mbindam nit la, loolu nit mooy def loolu. Waaye Allahu def loolu. Allahu kunam gi moo ëpp dimanche, kun rek fa yakunu. Waaw, kon fii sittati ayaam day bokk ci rek, tabaarakallaahu, comme ni ko gaa yi di firee, yoo xam ne ay mushtabihaat la ci Alquranul Karim, ci ñenn ñi. Léegi nag loolu boo ko bëggee xam ne surtout ayaam, da ngay dem ci gaa yi. Boo demee ci gaa yi ñoom, falilah alhamdu. Summa stawaa, topp yemoo na moom Yàlla, ala arshi, ci kaw arasham ba. Foofu tamit kéemaan la. Imam Malik laajoon nañ ko ko, istawa ala arshi. Mu ne waaw, istawa ala arshi moom ñëpp a ko xam, waaye kayfiya ba nag moom laaj ko bidaa la. Naka la fa Yàlla toogee ci kaw arsh? Ah, loolu tabaarakallah. Ndax Yàlla dafa toog, ndax daa tëdd, ndax daa jaaxaan, daa def nangam ak nangam? Mu ne loolu tabaarakallah. Waaye loolu mënul ne, parce que Yàlla bu defoon noonu rek, bu fekkoon ne comme yow Ni may ñëwee toog suma kaw sées bii, ñu ne Juuf de toog na, wéeru na, jël na bopp ba teg ci sées ba. Yàlla noonu lay def. Kon Yàlla ci place lay nekk. Kon Yàlla ci place lay ne, te Yàlla newul ci place, Yàlla dafa ne fépp. Kon istawa ala al arsh mooy Yàllaa ngi fépp. Waaye tekkiwul ne benn arsh la ba mooy benn place bu ñu liggéey, Yàlla teg fa séesam ba dem toog fa, ñu ne Yàlla de toog nañu ko séesam, waaye dafa am bët yoo xam ne mu ngay xool, mu ngay gis lépp. Loolu nit moo koy def. Waaye Yàlla ëpp na loolu, Yàlla def loolu de. Loolu jomb na ci Yàlla subhanahu jalla wa ala. Istawa ala arsh mooy kon Yàlla ci nekkam ga ak mboolem fu mu ne rek foofay aras ci moom. Waaye aras boo ko jàppee comme palais, nga jàpp buñ ne Macky Sall anamu mu ngi palais, déedéet, Bassirou Diomaye Faye sax kay. Waaw, buñ ne Bassirou Diomaye Faye ne nii moom Macky Sall pare na. Waaw, ana Diomaye Faye nga ne mu ngi palais toog na def nangam nangam, déedéet. Yàlla loolu nit moo koy def, nguur ak nit la, waaye nguur ak Yàlla ëmm na loolu. Wa maa lakum amu leen min dunihi ku dul Yàlla min walin ci jën aju dimbale leen, wala shafiin du caagal aji ramu de. Mu ne ci keroog yamal qiyaam amu leen kenn ci kanam Yàlla koo xam ne moo leen mën a dimbale ba Yàlla du leen duma. Afala tatazakkaruun, xanaa yéen du ngeen waaru nag ba mun a gëm. Yudabbiru, Yàlla mooy càmbar al amra mbir yi mina samaa yi, mu bàyyi ko asamaan ilal ard jëm suuf. Mooy lépp luy wàcc xamal ne ci mbiram Yàlla la wàccee, ci kàttanam la wàccee, xool na ko, càmbar na ko, xam na ko. Summa yaaruju, topp mu delluwaat, mu yéegaat ilay jëm ci moom. Fii yawmin, ci bés boo xam ne kaana nekk na miqdaaruhu kembe alfa sana, junne at, mimma ta'udduun, ci la nga xam ne yéen a ngi koy lim. Mu ne Yàlla mooy setantal mbir yi, mu bàyyee ko ci asamaan wàcc ci suuf. Waaye gannaaw loolu nag bu yawmal qiyaam mataatee, mbir yooyu yëpp dañuy yéegaat jëmaat ci ko asamaan. Yudabbirul amra mina samaa ila ardi, tekkiwut ne Yàlla ngi ci kaw de, waxula loolu de. Def la ne mbir yi moom moo koy càmbar ca kaw mu ñëw ci suuf, te itam moom moo koy càmbaraat mu yéegaat, mu jëlee ko jógewaat suuf yéegaat jëmaat ca kaw. Waxul ne nag Yàlla ngi ca kaw nag, comme ni ko ñeneen ñi wax, boo ne ana fa ayna Allah, ñu ne Yàlla muy asamaan si. Yàlla nekku ci asamaan si de, Yàlla fépp la ne. Loolu moom de loolu la wax. Yudabbiru amra mina samaa ila ardi summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu, ci bés boo xam ne bés bi boo ko doon compter mat na 1000 at benn bés bi. Mimma ta'udduun, mu ne ci li ñuy lim ñun ci fanu àdduna, maanaam benn bés boobu mat na 1000 at. La ilaha illallah. Zalika kookee di Yàlla aalimul xaybi, mooy xam li faddu wa shahaada ak li fi ne. Waaw, ndax moo di awalu di aaxiru di zahir di baatin. Kon kay li faddu di baatin xam na ko. Li fi nekk di zahir xam na ko. Ba dara xamagu te mooy awalu, bi dara xamee mooy aaxiru. Kon kay xam na lépp. Gisoo ko mu ngoog. Zalika aalimul xaybi wa shahaada ma xaaba an il xalqi wa ma xadar. Al aziz mooy not ji nguuram ga. Arrahim moo yërëm ñi ko topp. Alladi Yàlla mooy ki nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay'in lépp lu nekk xalqahu mbindam. Yàlla mu ne maa xool lu nekk moom mu bindee ko nu ma neex, mu rafet lool, taaru lool. Léeg-léeg nga seetaan télé nga gis rab boo xam ne ak mu laa yéem, rafet taaru. Yàlla mu ne maa ko def di. Akay mu ngoog. Alladi ahsana kulla shay'in xalqahu wa badaa commencé na xalqal insaani bind aadama min tiinin ci suuf. Wax naa keroog de, bind na doomu aadama ci suuf, waaye doomu aadama nag boo ko ñoppatee deret mooy génn wala ndox wala yàpp wala yax, waaye doo fa gis suuf. Ana suuf? Te nit ñu ngi ko bind ci suuf. Moo tax Yàlla kéemaan la de. Moo tax boo seetantalee mbiram Yàlla gëm ko yomb na de waaye. Su ma jaala topp mu def naslahu ngirteem mooy doom ya min sulaalatin ci lumbu deret, nu la ko firee min maa in mahin. Waaye lumbu deret boobu xam nga fu ñu jógee? Min maa in mahin, ci ndox moo xam ne ndox mu doyadi la. Mu ne na topp nag ma jël nag ngirte gi nag doom ji nag mu am fu muy jaar, mu am fu muy jaar, nekk ndox, dem ba yàgg nekk suux, dem ba yàgg nekk nangam, nekk nangam, ba juddu. Ñu ne léegi doom juddu na, te fekk ndox rek lay gisoon. Mu ne man Yàlla maa ko def. Su ma sawwaaxu Topp nag mu yemale ko fii ay suratin ma shaa rakkabak. Allahu akbar kabira. Mooy suma sawaahu. Topp mu yemale ko, bind ko ba mu yem kapp, ñaar loxo yi yem, ñaar tànk yi yem. Xam nga Yàlla bu la bindoon mbagg bii sut bii ngay coos, wala tànk bii sut bii ngay coos, waaye saa yoo amee rek am na bu am problème. Waaye tànk yëpp ñoo yem, waaye loxo yëpp ñoo yem, waaye xoolal bët yi ni ñu yemee, xoolal paxu bakkan ni ñu yemee, xoolal ñaari ngaam ni ñu yemee, xoolal lépp, xoolal lépp, xoolal lépp. Yàlla mu ne maa ko def suma sawaahu. Yàlla ay kéemaan. Yàlla kéemaan la de waaye. Laa ilaha illa Allah. Suma sawaahu. Ba ma ko yemalee nag, maanaam ba nga xam ne cër yëpp yem na, wa nafaxa, mu daali wol fii ci nit ki, min ruux yi, ci ruuxam ga. Foo tamit léeg-léeg gars yi dafay coow, ñu ne wa nafaxa fiihi min ruuhihi, fii gi ci fan la dellu? Ndax bu dee dafay dellu ci nit ki, nit ki amul ruux moom, kon mënu faa dellu. Kon ñu ne fan lay dellu? Ci ca Yàlla lay dellu. Mu ngi mel ni ba muy wax Iisaa ne ko wa ruuhum minhu. Ruux goo xam ne mu ngi bàyyi ko yaa xam nga chrétien yu dof yi, yu dof yi laa wax nag, waxuma ñëpp. Yu dof yi ñoom dañoo ne, maa ngi dama mës a dégg benn chrétien di débat ak benn jullit, mu ne Iisaa Yàlla la, ndax Yàlla ko wax. Mu dagg aaya bi te moom chrétien la, mu ne Yàlla, ndax Yàlla moo ne wa ruuhum minhu. Iisaa ruu la goo xam ne mu ngi bàyyi ko ñoom. Mu léegi mu ne waa ji luy ruux? Léegi ruux kay mooy li dundal nit. Kon ruux Yàlla ga moo ñëw ci Iisaa, kon Iisaa Yàlla la. Kee daa gëlëm. Waaw, kee dafa gëlëm. Xam nga aaya boobu fekkee amoo leer doo si tontu. Ndax léegi da nga ñëw ci tafsir yi ñu ne la maanaam mutashaabih mooy comme daal dafa lënt daal, maanaam aaya bi daal léegi wala alam, comme ni comme alif laam miim yi la ko waxee, waaye aaya bi di fang la def. Moo tax ci alquran dafa am yoo xam ne bu fekkee ne amoo leer, boo ci kii, boo ci débatté ak koo xam ne maam day contre, da ngay am problème. Waaw kay, waaye moom dafa fa daa nelaw, waaye wa ruuhum minhu, ñi nit ñëpp wa ruuhum minhu lañ. Waaw, ndax lu yëngatu lu ne Yàlla la yëngal, te itam Yàlla moo la roofal la la yëngal, loolu koy wa ruuhum minhu. Dégg nga, waaye loolu tekkiwul ne moom mooy Yàlla di, déedéet. Ndax kii nii Yàlla moom dund nit moomu ko, te dund mooy ruux. Kon wa nafaxa fiihi min ruuhihi mooy dundam nga la jël roof la ko yow nga mën a dund, dund Yàlla ga. Waaye tekkiwul ne comme dund nafsiyaam gi, ndax Yàlla amul nafsiya. Waaye bu ma nee dund Yàlla ga, nga foog ne comme man ni may dundee, su ma dund ji laa jël jox la ko, waxuma loolu de. Mais dama la bëgg wax ni dund Yàlla moo ko wax, maanaam jëmmu dund Allahu moo ko moom. Léegi nag Allahu moo jël dund googu nag roof ko ci dara, loolu dund. Ndax loolu mu koy roof noonu, loolu jamaadaat la woon, nekkutoon luy dund. Waaye ba mu fa roofee dund rek la loolu jóg dox, ñu xam ne dund. Saa wu ko jëlaatee loolu dellu fa mu nekkoon cosaan, nekk jamaadaat. Jëmmu nit kii saa wu Yàlla roppee la fay dund, jamaadaat moo fa des, dara dootu ko mën. Kon dund Yàllaa ko moom, mu ngoog. Wa nafaxa fiihi min ruuhihi wa jaala lakum, mu defal leen as-sama ak dégg. Yàlla moo leen defal dégg. Pourtant Yàlla bu teewoon dégg doo dégg de. Wala absaara, mu defal leen gis, te pourtant Yàlla ko moom. Wala afida, mu defal la xol buy xalaat, pourtant Yàlla ko moom. Waaye qalilan, lu néew maa lool, tashkurun, mooy la ngeen di sant. Yàlla mu ne lii yëpp maa leen ko defal, waaye nag tuuti ngeen may sant. Léeg-léeg nga romb koo xam ne Yàlla téye na dégg, dégg, dégg ba roset, nga koy yóoxu, mu lay xool te du dégg dara. Pourtant li nga am, am na ko, am na nopp, am na lépp, mais dégg de, nopp déggut. Nopp déggut de, bët gisul de, gémmiñ waxul de, waaye am na luy wax ca biiram, am na luy dégg ca biiram, loolu Yàllaa ko moom. Léeg-léeg bu ko neex mu ne ko téet, saañ ko, téye ko. Nopp yaa ngi fi waaye doo dégg, bët yaa ngi fi waaye doo gis. Léeg-léeg nga jàkkaarloo nit, nga foog ne kii day xoole te fekk du gis, te bët yaa ngay xoole waaye gisul dara. Ana gis ba? Yàlla moo rocc ci gis ga, Yàlla moo rocc ci dégg ba. Kon Yàlla ko am de waay. Waaye mu ne yow nag bàyyi naa la lépp ngay dégg, di gis, di xalaat, di noyyi, waaye lu néew nga may sant. Mu ne doomu aadama rek nga koy jox. Jërëjëf diw, jërëjëf diw, jërëjëf, waaye jërëjëf Yàlla. Mu ne tuuti na. Wa qaalu, ñoom ñu ngay wax, ñoom yéeféer yi ne, a iza dalal naa, mu ndax ñun bu ñu réeree fil ardi ci suuf, xam nga dalal naa la ci namu, maanaam jëmm ji buñ ko suulee, Maanaam ba mu nëb jaxasoog suuf ba far nekk suuf, kon kay réer na ndax mënatoo ko xamee. Mu ne nag ñun bu ñu melee noonu ci suuf, a inna la fii xalqin jadid, mu ndax ñun dañuy bindaat ñu nekk yeneen bindeef yu bees? Ah déedéet, istifham bi inkaar la. Ñun ah loolu moom Yàlla mënu ko. Ñun ñu dee, ñu suul ñu suuf, ñu nëb jaxasoo ba nekkaat suuf, ba pare Yàlla dekkalaat ñu. Loolu noonu loolu moo mënta ne. A inna la fii xalqin jadid. Waaw, waaye ñoom xalaatuñ ne ñoom nekkuñu woon xanaa. Xalaatuñ ne ñoom nekkuñu woon. Waaw, ki leen nekkal, ki leen nekkal ba ñu nekk, foog naa ne créer dara ba mu nekk moo gën a jafe réparer mbir. Kon ki leen nekkal ba mu nekk, bu la yàqee mu ne la après dinaa la defaraat, war nga koo gëm de. Gisoo ko mu ngoog. Léeg-léeg nga dem yóbbu sa oto mbaa sa jakarta, mécanicien bu ko tasee ba pare da nga ne kii moo ko defar. Mbaa nga jox tailleur bi yére bi mu xarati ko daggate ko yëpp sànni fale, nga ne kii daf maa yab. Waaye gis nga boo ko dégloo ba mu defar ko pare da ngay jàpp ne sax lii moo dàq, lii moo gën a ti. Mu ngoog. Bal li fi nekk hum ñoom kaafirun fa ñoo weddi bi liqaa'i rabbihim ci lay seen borom. Qul waxal ne yatawafaakum dana mu leen faat malakul mawt, malakul mawtu alladi ba nga xam ne wukkila wakkilees na ko bigum ci yéen. Mu ne malakul mawt bi nga xam ne moom lañ wakkil mu war a jël ruux yi, moom moo leen di faat de. Summa ila rabbikum summa turjauna, topp def na leen delloo ila rabbikum jëm seen borom. Walaw tara boo gisoon idil mujrimuuna is ba nga xamee ne al mujrimuuna yéeféer yi naakisu ñu ngay njett ru'uusihim seen bopp ya inda rabbihim fa seeni borom sëggal ko. Mooy yemal xiyaam. Mu ne yemal xiyaam yéeféer yi buñ gisee li xew, mu ne xam nga ñu def, dañuy sëgg sëgg kurus ne nii naan ko rabbana yow suñu borom, ñun de absarna gis nañ de li ñu doon weddi ci dekki, hee ndiki am na de, gis nañ ko. Ah Yàlla wa sami'na dégg nañ ci yow li nga xam ñun ñoo ko doon weddi ci yonent yi. Ah ndiki déggoo nañ ko de, waaye ñoo ko doon weddi, waaye tey moom leer na de. Loolu ñu wax Yàlla. Waaye ne ko nag Yàlla xam nga léegi lu ñu ñaan, farji'na dañ lay ñaare delloo ñu ci àdduna, naamal dinañ jëf saalihan jëf ju baax, te innaa ñun muuqinuuna léegi ñoo la gën a gëm ñëpp, ñoo la gën a wóolu ñëpp. Yàlla ne amatuñ njëriñ, fa ma ko soxlaa woon du fii. Waaw, loolu la ñuy wax Yàlla. Ñu ne ko léegi nag fekk lii ne bañ koy wax ñu nga njett seen bopp ya ndax kersa, naan ko Yàlla absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Bur ne walaw shi'na bu ñu sooboon la atay naa kon ñu dikkee kulla nafsin bakkan bu nekk hudaaha ak njubam. Yàlla mu ne bu ma neexoon kenn ku nekk ma gindi ko mu jub kacc. Waaw, léeg-léeg nga gis ku dëng ba nga foog ne kii moom Yàlla moo du koo jubal. Yàlla mu ne bu ma neexoon ñëpp jub. Walaw shi'na la aataynaa kullu nafsin aw kulla nafsin hudaaha, walakin waaye xaqa yey na alqawlu wax min nii mu bàyyi ko ca man. Lan laa waxoon? Ma ne la am la an na dinaa feesal jahannama jahannam minal jinnati ci ay jinne wan naaseeg nit ajmaina mboole seen. Mu ne man maa waxoon ne dinaa feesal safara ci jinne ak ay nit. Comme maa ko waxoon nag mënumaa gindi ñëpp, ndax bu ñëpp gindee ko ma jël ñenn ñu dugal safara kon damay tooñ, te Yàlla moom mu ne man du ma tooñ. Ok, kon ñu ma neex ma jubal leen ñu nekk ci njub, ñu ma neex ma bàyyi leen ñuy saaraan, bu ëllëgee safara fees. Waaw, loolu rek de. Waaye ñun nag Yàlla nañ bokk ci ñu ko neex ba mun ñoo jubal. Wan naasi ajmain fazuqu, ñu ne hee mos leen bi ma nasiitum ci sababu la ngeen fàtte woon liqaa yawmikum seen dajeeg bés haza bii. Mooy yawmal qiyaam bu ñu leen doon wax naan mbugal am na ngeen di ko fàtte di ko bàyyi di ko xalaat, te nag mos leen. Innaa naka ñun Yàlla nasiinaakum ñoo leen di bàyyi. Yàlla du fàtte day bàyyi. Mu ne ñoo leen di bàyyi ca biir safara. Wa zuuqu ngeen mos azabal xuldi mbugalam sax ci safara bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon taamaluun daan ko jëf ci ak weddi. Innama yuminu xamal dina gëm bi ayatina suñu alquran ji alladina gaa yi nga xam ne ida dukkiru ndéem waareef na leen Bihaa ci alquran xarru ñu rot sujjadan di way sujjoot wa sabbahu ñuy sabbal bi hamdi rabbihim ci si cant seen borom. Te waxum ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu. Ñoom daal tatajaafa dinañu yërale junubuhum seen wàll ya anil madaaji'i walis tëdduwaay ya. Bi hamdi rabbihim. Ah, dama ko jël. Ah, bala ko sujjóot. Waxum ñoom laa yastakbiruun duñu rëy rëylu. Waaw kay, sinon masaraan de. Mu ne tatajaafa, man tatajaafa junubuhum anil madaaji'i mooy ñoom buñ dee ba guddi ñu ne ñoreet jóg taxaw di jaamu Yàlla, di julli. Léegi nag loolu mooy tatajaafa bi maanaam ñu yëkkati seen bopp ci lal yi commencé jaamu Yàlla, loolu mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji'i. Ñu ko wax yërale, xam nga olof dëgg yërale lay wax, yërale. Yërale mooy loo sorale ak mbir ma, maanaam mbir maa ngi ne le yërale nga ko mooy sorale nga ko. Kon yow sorale nga sa bopp ci lal bi nga tëddoon, léegi yaa ngi jóg di jaamu Yàlla, mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji'. Mu ne ki ragal Yàlla pire mooy koo xam ne buñ ko waaree ci alquran rek xarru sujjadan, maam day rot da di sujoot, daa dina Yàlla, ah yow kat yow rek lañ war a sant, Yàlla yow rek yaa di buur, te moom du rëy rëylu, te moom tamit day jóg guddi di naafila di jaamu Yàlla. Yad'uuna dinañ ñaan rabbahum seen borom xawfan ngir ga ragal mbugal ga, wa tamaan ak xemem, wa mim te wa yunfiquuna dañuy dundale mimma razaqnaahum ci lañ leen wërsëgal. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun. Mu ne falaa taalamu du xam mukk nag nafsun bakkan maa uxfiya la nëbbës na lahum ñeel leen ñoom gaa yooyu min qurrati a'yun ci lu sedd xol. Gaa yooyu la ma leen préparé ci aljana, mu ne loolu kenn xamu ko, xeetu bànneex ba, xeetu neex-neex boobu mu ne kenn xamu ko. Jazaa am mu nekkam di pay bi maa kaanu yaamaluun ci ñoom lañ doon def. Afa man kaana mu ndax ka nekk na mu'minan di gëm Yàlla kaman comme dana mel ni koo xam ne kaana nekk na faasiqan di kàccoor, déedéet, laa yastawuun duñu xem mukk. Ok, ki gëm Yàlla nangul ko, mu ndax gëm naa koo xam ne moom gëmul Yàlla nangulu ko, déedéet, du ñu yem. Amma alladina amanu daal gaa yi nga xam ne gëm nañ Yàlla wa amilu ñu jëf as-saalihaat jëf ju baax, falahum ñeel na leen jannatul ma'wa al mu ne aljanaay tàppu ja nuzulan mu nekkam di wàccuwaay ci ñoom bi maa kaanu yaamaluun. Jannaat aljana ja al ma'wa mooy nekk seen tàppuwaay, ñoom fa ñu dëkk. Bi maa kaanu yaamaluun ca lañ doon def. Wa amma alladina fasaqu daal ñi nga xam ne moom dañoo génn topp fa mawaahum seen tàppuwaay annaar moo safara. Kullama araadu saa wu ñu bëggee an yaxruju ba génn minhaa safara uidu delloof leen fiyaa safara wa qiila ñu ne leen zuuqu mos leen azaba naar mbugalam safara alladi ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazibun di weddi bii ci moom. Wala nuziqannahum wala dina leen mosal min al azabil adna ci mbugal gi nga xam ne mbugal gu jege la te mooy mbugal àdduna. Waaye duuna azabil akbar maanaam njëkk mbugal gu magga te mooy bu yemal qiyaam ba. Laallahum ndaxte la ñoom yarji'uuna ñu dellu ci ngëm Yàlla. Wa man azlamu mimman zukkira bi ayaati rabbihi summa arada anha. Wa man azlamu kenn dàqtu tooñ mimman zukkira ci koo xam ne dañ koo waar bi ayaati rabbi ci alquran summa arada anha topp mu dumóoyu ko, koo kenn dàq koo tooñ. Inna naka ñun daal muntaqimuuna waaye mbugal lañ minal mujrimiina ci ñi nga xam ne ay yéeféer lañ. Wala qad aateenaa dikkee nañ Muusa alkitaaba tawraat falaa takun bul nekk de fii miryatin ci sikki sàkka min liqaa'ihi maanaam ci dajeeg moom. Waaw, ñu ne kon daje naag moom keroog ci guddi Isra ba, ndax alquran dafa ne Muhammad falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi bul am sikki sàkka ne da nga dajeeg moom. Ñu ne fa lañ daje keroog leetu Isra. Wa jaalnaahu defal nañ Muusa hudan ak njub li bani Israël ñeel gi bani Israël. Dégg nga ko, mbaa nga delloo ko ca téere ba nga ne wa jaalnaahu def naa téere ba hudan, loolu sax na baax na ndax Moussa mooy borom téere bi, kon bu delloo ci moom tam baax na. Wa jaalnaahu def naa Moussa hudan mu nekk ki nga xam ne mooy gindi ngir bani Israël ci téere ba. Waaye wa jaalnaahu def naa téere ba la ca nekk hudan mu mel ni rek Muhammad alquran rek. Xam nga alquran gidd la, waaye Sidina Muhammad gidd la, gisoo ko. Wa jaal naa ñu def minum ci ñoom ay immatan ay kilifa yoo xam ne yahduuna ñooy gindi nit ñi bi amrinaa ci suñu ndigal lama sabaru ba nga xamee ne muñ nañ ko ci seen diine ga ak nattu ga ci noon ya. Wa kaanu nekkoon nañ Yuqinun di hóolu bi ayatina ci suñu kawteef yële te moo di Alquran. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom yafsilu mooy teqale baynahum seen diggante yawmal qiyaamati keroog bés penc. Fii maa kaanu ca lañ nekkoon nañ yaxtalifun di wute fii ci moom. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi xanaa jubalut lahum ñeel leen, kam ahlaknaa bu ñu alakee min qablihim maanaam ci leen jiitu. Xanaa ñoom lañ gis te ñun ñu alak ay dëkk yu bëree bëri, ay nit ñu bëree bëri yoo xam ne ñoo leen jiitu te fekk ñoom ñëwaguñ. Xanaa ñoom histoire boobu gindiwu leen ba ñu mën a dellu ci wëlis lañ nekk ñoom. Awalam yahdi lahum kam ahlaknaa, xanaa ñoom gindiwu leen ñaata lañ xalak min qablihim ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Ihlaakuna kathiran minal quruuni ci ay maas yamshuuna yoo xam ne ñu ngay dox fii masaakinihim ci seen dëkkuwaaya, ndax ñoom saa yu ñu tukki dinañ jaar ci benn barab boo xam ñu ne fii de ay nit ñoo fi nekkoon, waaye dañoo tooñoon Yàlla, Yàlla xalak leen. Xanaa ñoom mbir moomu warul tax ñu mën a gindeeku ñoom. Inna fi daalika nekk na ci loolu la ayatin ay tegtal yoo xam ne mën na tax mooy wane kàttanu Yàlla ba nga gëm. Afalaa yasmauna, xanaa ñoom duñu dégg dégg setantal. Awalam yaraw, xanaa ñoom gisuñu xamuñ annaa naka ñun nasuuqu ñooy màng almaa a ndox mi ilal ardi jëm ci suuf al juruzi bu dëgër këng. Fan ñu taw ko mu nooy nepp, ñu ji fa nuxriju ñu génne bi ci moom zar'an mbay boo xam ne taakul dina lekk minu ca mbay ma an'aamuhum seen gàtt ya wa anfusuhum, ñoom ci la ñu lekk, gàtt ya lekk si. Te suuf si booba suuf si dafa wowoon koŋ, ma jël ndox yóbbu ko fa. Ba ma fa jëlee ndox yóbbu ko fa, ñu ji fa mu sax, loolee màgg, ñoom ñu lekk si, seen jur gi lekk si. Gerte gi kan moo ko moom? Yow nit yaa koy lekk. Ngooñ mi kan moo ko moom? Ah waaw, mu ngoog. Buur ne afalaa yubsiruun, xanaa ñoom du ñu seetantal nag. Wa yaqulu ñuy wax ne mata haadal fathu, waaye fathu bi kañ la? Mooy Yàlla kañ la atte ñun suñ diggante? Mata haadal fathu, maanaam atte bi kañ la? In kuntum saadiqiin, bu fekkee ne ay dëgg ngeen, dëgg ngeen di wax, wax leen noonu na ko atte léegi. Fathu mooy ubbi, waaye li mu ci namu rek mooy Yàlla atte sunu diggante. Gisoo ko? Gisoo gag ñu ko tuddee al fathu, ndax moom ki la ubbi, ki la ubbi rek mooy ki wax baat bi nga dem continuer. Mooy kook moo la gàgganti. Gisoo ko? Mu ngoog. Wa yaqulu ñuy wax ne mata hadal fatu, kañ la bi àtte? In kuntum saadiqin. Qul waxal ne yawmal fathi, haa bésu àtte boobu seet laa yanfa'u de, du jëriñ de waay. Alladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi imaanum seen ngëm nga de. Buñ demee ba keroog ñu doog di ngëm, ngëm boobu du jëriñ dara. Te wala hum déet ñoom yunzaruun ñu leen di muñandikul dara. Waaye fa a'rid anhum, bàyyi leen, dumoyu leen. Wantadir, yow muñandikul rek. Innahum ñoom muntadiruna, ñoom tamit ñu ngay muñandiku. Ah, ba Yàlla ñëw rek. Waaw, waaw. Yàlla Yàlla def jàmm. Fatiha salaatul fatiha.
هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amiin.
ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا كشفته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد الحنان المنان يا بديع السماوات يا ذا الجلال يا حي يا قيوم أصلح شؤوننا ظاهرها وباطنها حقيرها وخيرها وجليلها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا يا رب كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين. Amiin yaa rabbi. Waaw.